Régionaux yi ñu convoqué leen, ñu statuer, def structure. Mais ñun bu ñu demee ci réunion yooyu, 10 dërëm la ñuy laaj te am nañu argument yi. Loolu la ñuy wax mu leer. Gouvernement bi moo ni mburu social la, na xool yan pexe la mën a def, subvention wala ak lu mu mën def daal bu courant bi wàññeeku.
Mu nekkoon Amadou Gueye, njiit Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Ñeneen ñi ñaxtu tam di liggéeykat yi nekk ci banque bi di CBAO. Ñoom ñu nekk tey ci seen fukkeelu grève. Bokk na nag li ñuy sàkku ñu yokk seen i payoor. Ay waxtaan sax war a am tey ji ci ngoon diggante ñoom ak seen i njaatige yor banque boobu. Loolu nag nare am ni ca ministère du Travail. Ci loolu sax, kuréel gi di Observatoire de la qualité des services financiers, ñoom tamit noppi nañu ngir daal ci dox tànku jàmm. Dañ ciy déglu njiitu Observatoire de la qualité des services financiers, directeur exécutif bi Habib Ndaw.
Observatoire de la qualité des services financiers dépendre ci ministère des Finances et du Budget. Suñu rôle mooy ñu aar, protéger usagers des services financiers, mais en même temps protéger, jox crédibilité système bancaire bi, c'est-à-dire opérateur financier yi. Donc bu réeroo amee, banque mënul dox sans client, client mënul dox sans banque. Bu réeroo amee à l'intérieur de la banque, ñun dañ ciy dugal suñu loxo pour jéem ko saafara, jéem a fexe ba partie yi toog, jéem a fexe ba arrondir angle yi. Te tout cela c'est faisable, parce que ñun li ñu ciy dugal suñu loxo mooy la continuité du service, la qualité du service, et que direction générale bi déglu comme ni mu koy defee reproche yi nga xam ne moom la ko syndicaliste yi def. Syndicaliste yi itam xam ne banque bu mel ni CBAO, c'est une banque continentale, donc siège bi beneen dëkk la nekk. Donc décision yi ñuy jël yi, d'habitude yi ñuy jël sur place fii, dafay am ci seen agence yi nekk ci UEMOA yëpp. Donc nañ xam ne aussi contrainte yooyu day peser ci administration banque bi, parce qu'on connaît le problème, hein, dans son ensemble, dans son intégralité. Maintenant, ñun direction générale bi déjà passé woon nañu ñoom bi conflit bi njëkkee am il y a l'année dernière. On en avait discuté. Mooy période bi ñuy def mise sous gestion, mooy ne ku romb 200 000 foog nga dem sa agence. Njëkkoon nañu rencontrer direction générale bi, ci profiter ci waxtaalaale ci affaire yi, problème yi nga xam ne moom la syndicat yi posé. Xaaruñu woon sax syndicalistes yi wax ñu ko. Et direction générale waroon nañu ouverture, waroon nañu yéen observatoire dinañ su ngeen ñëwee dinañ mën a wax ak yéen pour ngeen mën a intercéder suñ diggante ak syndicaliste.
Mu nekkoon Habib Ndaw, jiite Observatoire de la qualité des services financiers, di kuréel gi saytu liggéeyu banque yi. Dem ba Kaolack, wax ci wàllum njàng mi. Foofu nag, l'école bi di Ngan Sayer, njàng fa di yomb. Li ko waral mooy nag ndoxu taw yi nga xam te ne dafa fees dellu, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy waajuru ndongo yi di sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen dimbali, élèves yi mën a tàmbale jàng ni mu waree. Fatou Mbow.
Mu nekk sàkkutefu élève yu école bu Ngaan Sayer, bërëb bi nga xamante ne daal dinay fees del ak ndox yi nga xamante ne dafa dem ba verte ci kanamu buntu classe yi. Yacine ak Ousmane di ay ndongo di ñaawlu mbir yu ni mel la.
École bi dafa salte, dañoo bëgg ngeen jàppale ñu pour ñu dindi ndox mi, ñu jàng.
École bi salte na, bëgg nañoo jàng. Ñu ngi nii war a def entrée en sixième, mën ñoo fexe ba def entrée en sixième.
Waajuru ndongo yi nag daal di wutali ci boobule bërëb ngir mën a inscrire seenum doom, di wane seenum njàqare ci wérgu yaramu seenum njaboot.
Man ni ma gisee école bi, vraiment garaaw na quoi, parce que nga gis ay mbott si biir ndox mi, lu mel ne ay walax njaan, ay arbis si biir ndox mi, xale nekk fi, vraiment neexut.
Parce que biir école beeg biti bi yëpp dafa ba am ndox. Dañoo tëj ci suñ doom yi parce que sibiru bi bëri na.
Ñu daal di wutali ci bureau directeur bi la école. Moom mi nag di xamle ne mun cee àddu ndax ay supérieur am joxuñ ko lii di permission.
Vraiment, il n'aimerait pas que je me prononce. Des fois, la voie hiérarchique moom, c'est un peu.
Ñàkk teewaayu autorité yi ci bile bërëb bu jàngalekaay nag, ñi dëkk ci wet yi di ko naqarlu bu baax a baax, ba ñuy xamle ne war nañ cee mën a ut ay saafara.
Benn autorité du maire, autorité étatique yi, du si kenn ki nga xamante ni ñëw na présent.
War a trouver solution nu mu gën a gaawee, waaw.
Concept ubbi tey jàng tey ca école bu Ngaan Sayer nag daal dinay taq suuf ndax ndoxu taw yi. Yenn ci ay waajur di xamle ne ëllëgu élèves yi daal dina leen di ëlëm. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow wax ci yeneen ndox, di ndox yu bon yi nga xam te ne ñoo jóge ci canal yi. Ndox yooyu nag fees fële ca Jëppal Derklé. Maire ba nag di wax ne li ñu nemmeeku moo di ne ci canal yi nag nit ñi dañ fay def ay branchement, waaye tamit anam yi ñu fay di tabax sax ci kaw di loo xam te ne que dëppoowul ak li ñu santaane, waral sax muy sàkku ci ñi nga xam te ne ñooy ONAS ñi tegi daan ñi def lu ni mel.
Dañ ci déglu maire bu Dieuppeul Derklé, Cheikh Gueye, ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Maa ngi sant ak di gërëm waa ONAS. Dañu envoyé ay équipe ñu ànd ak ñun. Dem nañu ba Pàkko Naaji, wër marché boobu yëpp. Yàlla rek moo tax, mais am na tuyau yu bari ñu changé fi ñu toll, ndox mu génn. Mais des na aussi. Mais bu ñu ñëwee bëgg intervenir, du ñu mën intervenir parce que dañuy lal ci kaw réseau bi wala ñu tabax sax ci kaw réseau bi. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Réseau ONAS wala réseau SDE, kenn warul taxaw tabax ci kawam. Mais maintenant wax naa waa ONAS yi ne leen il faut ngeen jël seen matukaay. Képp kuy squatter seen réseau yi wala mu taxaw tabax ci kaw réseau yi wala mu sàcc couvercle yi, ngeen teg ko ay daan yoo xam ni bu ëllëgee dootu ko def. Def nañu benn tournée bu mag, mais gis nañu ñoo xam ne ñi ngi tabax sax, mais seen tabax yi ci kaw réseau bi lañ ko def. Mais waa ONAS yi nee nañu daañu ànd ak ñun ñu recensé fépp fi nga xam ne couvert yi ñu nga fa, ñu mën ko delluwaat. Mais couvert yi aussi gis nga dañ koy sàcc di ko jaayee. Fonte la, mais malgré tout ñu koy sàcc di ko jaayee. Et bu couvert yi donné, mbalit bu nekk mën na dugg ci biir. Et bu boobaa day fat, bu ko defee ndox mi di war a dem. Leneen li nga xam ne wax nañ ko aussi mooy marché yi, seen produit yi nga xam ne dafa varié ba jaay ñu ko, dañ koy jël bu desee, bu tawee dañ koy sotti ci taw bi, taw bi yóbbu ko, rogalaat ko, dugal ko ci kaw tuyau yi, ci biir tuyau yi. Wala léeg-léeg sax ñu ubbi couvercle tuyau yi, sotti ci produit avarié yi. Loolu xel mënu ko nangu.
Loolu xel mënu ko nangu, di kàddu yi Cheikh Gueye, maire bu Dieuppeul Derklé. Wax bi yoon ci ndox mi nii naan léegi nag jafe-jafe waa Ndakaaru ak waa Thiès saafara di ndax nag robinet yi coupé, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci waa SONES, fi mu toll nii am na usine boo xam te ne taxawal nañ ko te mexe ngir nag ndox mi di ñëw bu baax a baax. Usine boobu sax li di essai yi daal nañ koy tàmbali tey jii. Bu noppee nag lépp luy jafe-jafe dina saafarawu pour waa Ndakaaru ak waa Thiès. Cheikh Anta Diop.
Fii machine yaa ngi tourné, vanne bi de ubbi nañ ko, ndox maa ngi walwali fii ci station d'accélération d'eau potable nekk fii ci Ngaye Mékhé. Ba ndox mi jamono yi mi ngi daw ay xel ngir dem Thiès ak Ndakaaru. Charles Fall moom mooy directeur général bu SONES.
Waaw, tey dañu ñëwoon ànd ak suñu partenaire, Agence française de développement, Banque européenne d'investissement, ñi nga xam ni ñoom bailleur yu am solo lañu. Surpresseur bi wala mooy ñu mën a mobiliser 200 millions ndox si diir bu gàtt par bis. Ndox mi gën a gaaw a àgg si Thiès, gën a gaaw a ñëw de Dakar ak doole, mën a gaaw a agsi si kër yi. Donc loolu pour no noflaayu consommateur yi la.
Tey jii ak surpresseur bi nga xamante ne ubbi nañ ko fii ci Ngaay, li ko dagge Thiès ba Ndakaaru, kenn dootul amati jafe-jafem ndox, ndaxte pression bi day yokk bu baax a baax te dina mën a dem ba ci ay immeuble. Daañu am ndox mu sell te doy 24 heures sur 24. Directeur général bu SONES na nag liggéey bu am solo lañ ci def ak i koppar yu bari.
Liggéey bi, alhamdulilah, mën nañu wax ni pare na. Dinañu commencé ak 7 millions litres ndox par waxtu, di yéeg ba 9 millions litres ndox ba système bi stabilisé wu. Dinañ si toftal tamit liggéey boo xam ni moom la ñuy def Kër Momar Sarr actuellement si qualité boue bi.
Coût projet bi toll na ci 10 milliards, di benn pàcc ci projet KMS 3. Usine bi dina yóbbu ndox mi Thiès ak Ndakaaru ba askan wi de daañu won ginnaaw jafe-jafem ndox mi nga xamante ne dañ ko daan am bés bu nekk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw ndox mi, ñu wax wàllum wér-gu-yaram. Tey 17 ci weeru octobre di bés bi ñu jagleel ci àdduna bi wàllum maye cër, di don d'organe. Fii ci Sénégal nag am na kuréel ku ci liggéey su ko defee di mën a maye loolu le di cër nit ki leen ci ma cëram mu daal di koy maye. Laaj bi di ne ndax nit ñi noppi nañoo def lu ñu mel. Xalaat yi nag wuute na ci diwaanu Ndar. Reportage Ousseynou Diop.
Bisu tey bi la ci àdduna bi moom la ñu jagleel may sa cër. Ci diwaanu Ndar Géej nag, askan wi ñoom seeni bopp daan na leen di laaj ndax loolee pare nañ ngir def ko. Gambi Diagne moom nee na loolee amu ca sikki sàkk.
Yàlla xam na bu baax li mu def ci doomu aadama, kon awma ci benn problème. Tey jii soo waroon joxe tey jii sama benn rein, dinaa ko joxe.
Njiitu hémodialysé yi nekk ci diwaan Ndar Géej nga xamante ni ñoom loi bi daan na leen di soxal, daan na ci yëy yàbbi moom it. Waaye moom Bande Sarr, lu mu ñaawlu mooy décret bi niñ ko yeexee appliqué, ndax moom pare na ngir joxe organam. Lii le mooy tontoom.
Man pare naa par exemple pour joxe par exemple sama organe pour faire survivre quelqu'un. Gis décret bi ko organiser réellement moo voirul le jour comme il se doit.
Adama Sène ca la muy sikki sàkk mooy ndax plateau technique bi nga xamante ni moo ne ci hôpitaux yi, loolee mën na ko def.
Ay médecins yu xarañ ci wàllu kër docteur, waaye seen xarañte boobu également dafa war a am lu mu àndal, muy li nga xam ne mooy structure yi ak matériel bi nga xam ni moom mooy tax ñu mën ko def te doo ci am benn tolof tolof.
Jox benn sa cër ki la jege, loolee ñu ci bare jàpp nañ ni nga def ko jàmbaar dëgg ngay doon. Waaye nag bu fekkee ni ñeneen ñoom pare nañu, ñeneen ñi ngir ñu mën ko def daañu xalaat bu baax a baax laataa ñuy sóobu ci mbir mu ni mel.
Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, gannaaw bi ñu taxawalee gouvernement bu bees bi nga xamante ni Amadou Ba moo ko jiite, jëbalante lenge yi di woy nag, kii di Antoine Félix Diome ne woon ministre de l'Intérieur jëbal na sànq lekk lenge yi ki ko fa wutu di Maître Sidiki Kaba, nga xamante ne léegi mooy ministre de l'Intérieur. Antoine Diome nekk ministre pétrole ak des énergies. Oulimata Sarr noonu tamit war a jëbal lenge yi ki ko wutu ci ministère de l'Économie, du Plan et de la Coopération, Doudou Ka. Naka noonu tam Modou Diagne Fada nekk léegi ministre collectivité territoriale wala jot lenge yi ca kam fa wutu di Mamadou Talla, ak Thérèse Faye mi nga xamante ne léegi moo nekk ministre développement communautaire ak des social, moom tamit mu war a jël lenge yi ci ministre bi nga xamante ne moo fa newoon di Samba Ndiobène Ka. Ci xew-xew yëpp daan ñu si dellu si ci suñu yeneen i xibaar yi na tegal 17 minute ca Sébikotane 50 ak.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci ndaje bi nga xamante ne kuréel gii di COMIAC di bànqaaso ci aussi lépp lu wàllum xibaar ak affaire culturelle, ñoom ñoo ko yor. Ñoom nag ñu amal ay ndaje fii ci Sénégal. Tey nag lañ ko ubbi ci teewaayu président Macky Sall, moom mi nga xamante ne nag mooy njiitu réew mi, daal dinay sàkku dal daal di dellu si diggante Hamas ak Israël. Ñaaw na ne tamit nit ñi nga xamante ne dañuy yëkkati ay kaddu yu nga xamante ne dëppoolul ak lam jëmale ko ci xeex diine l'islam. Boubacar Dieng.
12eelu session COMIAC bi mu ngi am ci jamono joo xam ni jàmmaarloo dafa am diggante Hamas ak ñi nga xam ne ñoo di waa Israël. Président Macky Sall di leen woo ci ak dal.
En sa qualité de président du Comité des Nations Unies.
Gannaaw ba Sénégal moo jiite kuréel gi ñu samp ca Nations Unies te muy toppatoo ak caytu lépp lu jëm ci àq ak yelleef yi waa Palestine, réewu Sénégal faw mu woote ngir ñu daal di dakkal fitna ga foofa, te itam ñu tënkandiku ci jox ku ci nekk sa àq ak sa yelleef ngir mu bañ a am benn xeeti jalgati, ndax itam la ñu fa gis dafa di lu doy waar. Mënul am ab saafara ci wàllu militaire ci bi la coow, ndax bu nu ko xoolee bakkan yu bëri rot nañu ci. Faw ñu nangu ni ñaari réew yi moom faw ñu dëkkandoo, muy Israël ak Palestine, ku ci nekk am sa tagalaguy, kenn bañ a not kenn.
Deux États indépendants et souverains.
Fi mu toll nii itam, li nga xam ni moo di islamophobie, ñu ngi koy gis lu bari lool ci àdduna wërngël képp. Lii tax te mu ko ren jile ñuy waxtaanee taxawaay bi ndaw ko jullit war a am ngir gën a fësal li nga xam ni moo di jàmm, jàppalante, waaye itam jéggalante. Thème bi le nag am solo loolu ci gis-gisu Macky Sall.
La jeunesse est de loin.
Bi nag lu bëri la ñuy junju, ndax faw nu bañ a fàtte ni ndaw ñi ñoom ñooy ñi gën a am solo ci umma islamique bi. Léegi nag faw ñu taxaw taxawaay bu tax ndaw yi am lépp lu ñu yittewoo ci jumtukaay ngir ëllëg ñu mën a doxal li ñu war a doxal.
Lii yëpp ngir def ko, njiitum réew mi Macky Sall nekk itam kiy jiite COMIAC jàpp ni daal faaw ñu joyanti yenn mbir yoo xam ni mënut a xaar. Bokk na ci wàññi ndóol gi, waaye itam fexe ba askan wi ñëpp yem, wala sax lu ajoo ko wàllum développement, ak fexe ba ndaw ñi gën a yeewu.
Boubacar Dieng daaneel ak wàllum diine ak JMJ, Journée mondiale de la jeunesse, ñu koy waajal. Xew-xew bi nag war a am ca Ndar ci 26 jàpp 28 janvier atum 2024, maanaam déwén. Lu toll ci 30,000 ndaw yu Sénégal ak réew yi ko wër ñu leen fay xaar. Budget bi nag toll na ci 400 millions. Diocèse bu Ndar kan nekk ci waajal wàccaay yi. Dañ ci déglu président comité d'organisation bi, Thiès Ndione, ci micro Ousseynou Diop.
Mais JMJ ren 2024, les 26, 27 et 28 janvier 2024, Saint-Louis mooy accueillir. Te yaakaar nañu accueillir 30 000 jeunes, parce que bi mujjee à Dakar, jeunes yi ëppoon nañu 20 000. Donc dañ ko tabler sur 30 000 jeunes. Ces 30 000 jeunes yooyu yemul simplement ci jeunes u Sénégal, mais jeunes sous région bi dañuy ñëw également, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée-Bissau, Cap-Vert ak yooyu ak yooyu quoi, dañuy ñëw. Maintenant suñu budget bi, c'est 402 386 750 francs. Te tey bi may wax ak yéen, moment bi may wax ak yéen nii, ñun ñu ngi 5 millions et quelques. Donc des na lu bëri, des na lu bëri bëri. Bon, budget boobu ñun rek mënuñu ko boucler. Loolu tax ñu ngi tàllal suñu loxo état bi, état du Sénégal.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak njiitu réewum Amérique Joe Biden. Moom ñu ngi koy xaar ca réewum Israël suba ci àllarba ji.
Ab visite de solidarité gannaaw congu Hamas 27 fan ci weeru octobre. Ki nga xam ne moo di secrétaire d'État américain di Antony Blinken, gannaaw ab ndaje bi nga xamante ne mu ngi ko seqoon ak premier ministre Benjamin Netanyahu. Joe Biden dana dem itam ca Amman ca Jordanie, fas yéene fa dajeek roi Abdallah II ak président bu Égypte Abdel Fattah al-Sisi, naka noonu njiital autorité palestinienne di Mahmoud Abbas. Israël nag nangul États-Unis ñu ubbi ab couloir ngir jàppale askan wa fa nekk ci ab aide humanitaire ca bande de Gaza wi nga xamante ne blocus la ne jamono ji. Sànq ni sax Pentagone xam ne ni lu toll ci 2000 soldaaru américain ñu ngi leen placé en état d'alerte bu fekkee ne dañuy dem fële na la ca Moyen-Orient jàppale ñi nga xamante ne ñoo di Israël. Ca France, ab alerte à la bombe moo am tey ci suba ca château de Versailles. Ci réseaux sociaux yi, internautes yi di siiwal ay vidéo ya nga xamante ne ay téeméeri téeméeri visiteur ñu ngi doon jóge ca château ba di fa génn. Château ba nag, samedi gi ñu weesu dañ ko évacuer woon ndax ab alerte bu njëkk, alerte à la bombe, gannaaw cong ba nga xamante ne moo amoon ca Arras, ab nit faat fa sax ñaari nit, ab jàngalekat ak benn agent de sécurité. Ki def lu ni mel sax tey war nañ ko jébal juge d'instruction antiterroriste, procureur de la République antiterroriste di Jean-François Ricard. Moom nag jamono ji mu ngi amal ab conférence de presse ca Paris ngir xayma, ngir wax fan la enquête bi toll. Ca Belgique, ka defoon fusillade ba démb ca Bruxelles, moom police faat na ko biñ koy teg loxo. Moom Tunisie la cosaanoo. Moom nag faat démb lu toll ci ñaari doomu Suède. Moom nag dafa newoon ni dafa jege État islamique. Fusillade bi nag am démb jamono ji nga xamante ne ab match de football mu nga doon am foofu ca capitalu Belgique. Match football boobu doxoon diggante Belgique ak Suède.
Dem ba réew Mali, wax ci mbind mi ci kayitu wote ya foofu nag, li ñu nemmeeku moo di ne nit ñi bëreeguñu ci sant.
Lu néew a néew lañ fa gisagum jamono ji. Mbindu mu nag commencé 2 fan ci weeru octobre, danañ ko wéyal ba 30 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Mali la ñuy des ak jàppante yi dox diggante Coordination des mouvements de l'Azawad ak l'armée ba ñu ngi wéy ca nord Mali. Politologue bi di Pierre Claver Bakoroba, moom nag waxtaan la ne moom moo mën a indi saafara mbir moomee, waxtaan diggante gouvernement bi ak groupe ya nga xamante dañoo signé woon boobee accord ngir ñu relancer boobee processus. Mu ne nag ku ne da nga war a wone sa position, ñu jàpp itam ab compromis ngir ab cessez-le-feu am foofu ca nord Mali. Ñu déglu Pierre Claver Bakoroba ci micro Zanga Abdoulaye Ouattara. Boubacar Dieng moo tekki ay kàddoom.
L'accord a été signé en bonne et due forme et même en deux phases.
Li nga xam ne moo di accord bi nag, signé nañ ko si ñaari pàcc. Bi ñu ko signé nag, dafay wane rek mbir mi engagé na ñaari parti yëpp, te ñun si la ñu bokk. Li nga xam ne nag moom la ñu jàpp ni faaw ñu xoolaat ko moo di daal rapprochement ñaari pàcc yi. Te rapprochement ñaari pàcc yooyu nag war nañ ko mën def, waaye itam xool li nga xam ne nag moo di ay négociation ngir indi ay amendement. Te itam ngir lépp loo xam ne tamit gis nañ ko si ngir ñu mën koo def, faaw daal gouvernement bu Mali ak pàcc yi nga xam ni yëpp mbir mi ñeel na leen, ñu toog waxtaan ngir gën a jegele wala sax jubaatle askanuk Mali ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci nooru réew mi. Mbir mi daal ñëpp la aajowol te ñëpp la ñeel.
C'est un accord qui engage l'État du Mali.
Ca République démocratique du Congo lañ koy jeexale ak bilangu bato ba suux ca fleuve Congo gën a yokku jamono ji. Ñu ne 47 ñoo ca ñàkk seeni bakkan ci kaddu kilifa yi, waaye agence Reuters ne 52 ñoo ca ñàkk. Bilan bu njëkk ba nag bi ñu siiwaloon dimanche gi ñu weesu, dañ jàppoon ne 28 ñoo ci ñàkk seeni bakkan ak ay ñu bëri ñi nga xamante ne ba jamono gi kenn tegu leen gët. Ministre des transports bu RDC ne daañu taxawal ab commission enquête, ne nag accident boobee la ko waral moo di ab surcharge embarcation bi, maanaam bateau bi mu ngi jóge woon ca Mananka ca territoire, fas yéene dem ca Bolomba ca province bu Équateur. Guddik ajuma jëm samedi la suux.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñaa Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiogu.
Li ci gën a fës mooy match xarito bi woon démb diggante Sénégal Cameroun. Sénégal gagné 1 bal ci dara. Njàngat yi ay borom xam-xam di njàngat match bi.
Souleymane Diallo kenn la ca ñoom, dafa di nekk entraîneur sax si équipe nationale U17 bi. Mu xoolaat li xale sénégalais yi wane si seen jongante googa ak itam Aliou Cissé naka la doon doxalee ci biir équipe bi, ndax loola dal na xelam déet? Tontu bi.
Aliou nu mu abordé match bi, gis nañ ci benn match bi jëm na fa football benn ba ñaar système ci benn match bi. Di nga ma ne système amul solo, mais animation bu mu produire day wone ne effectivement am na système boo xam ne dafa flexible. Mais lu ci ëpp ëpp solo mooy xale yi ñu am maturité mën a def variante yooyu ci benn match, parce que ça veut dire que du n'importe quel joueur mooy mën loolu. Tey firnde nit ñi effectivement am nañu ay joueurs yoo xam ne ay joueurs yi màgg lañu, ay joueurs yoo xam ne ils sont capables de s'adapter à n'importe quel système. Pour man, Aliou a fait un excellent match. Les joueurs effectivement répondre nañu présent sur cette flexibilité ci système bu Aliou produit. Chapeau, et ça montre toujours que l'équipe du Sénégal, c'est une grande équipe. Le Sénégal, c'est une nation, une grande nation de football. Beneen fànn bi mun buñ mën a xayma équipe bi mooy effectivement équipe bi nu mu dooree match bi. Dafa dooree match ak beneen organisation bu ama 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 solo. Gis nañ mu bu 12 match bi gisuñu woon sax équipe camerounaise bi. Te Sénégal bu ñàkkee ballon bi day fexe ba fu mu ko ñàkkee jëm ko récupérer. Donc loolu yëpp ay consignes woon et des choses yoo xam ne sûrement liggéeyoon nañ ko lu bëri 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 avant match bi.
Malal, gannaaw match bi woon démb, léegi nag xel yeeg xalaat yëpp jëm ci Coupe d'Afrique bi nga xam te ne soreetul.
Joueurs yi seen bopp ak seen i entraîneur, ku ci nekk nag jot nga yëy yàbbi ca loola. Gannaaw ba ñu defee la ñuy def seen diggante Cameroun ba noppi, xel yi gën a dal, waaye itam gën nañoo wax seen i mbagg te xam ni léegi ñëpp leen di xaar. Soda Thiam.
Gannaaw jonganteem ak Sénégal, kay tàggat Cameroun xamal nañu ne xam na lu koy xaar léegi ci CAN gi nu jëm, rawatina sax ak yeneen adversaire yu mu bokkal poule C bi, Rigobert Song.
Au jour d'aujourd'hui.
Fi mu toll nii nag, faaw ñu xam ne nag bu dee favori rek nañu xam ne nag daal dinañ am favori nag bi tax ñuy wax lu ci bëri dañuy wax si ñun en tant que ancien lion, waaye am na ñeneen équipe Dominique Guinée. Gis nañ ni seen entraîneur ancien joueur la, Kaba Diawara. Kon gis ngeen ni saa bu nu dajee suñuy match day tàng jër, day métti, du yomb.
Donc vous comprenez très bien que ça va pas être facile.
Sénégal nag moom la ñëpp di xaarandi ci googule CAN en tant que champion d'Afrique en titre, waaye nag ngir garder loole, il faut que ñoom gaynde yi jàmmarloog équipe yu mag yi, te loolu mi ngi tàmbali ci phase de poule yi, bu ñu sukkandikoo ci gardien gaynde yi di Edouard Mendy.
Il va falloir qu'on réponde de la manière.
Ñun nag faaw ñu xam li peuple bi di xaar si ñun, ndax dañoo yónnee yàkkamti ñu. Kon dañoo war a am taxawaay bu mat sëkk, def fulla, dëggal suñu bopp tamit, jox lépp daal suñu réew, ngir bu ko defee coupe bi ñu mën koo gañewaat.
Le pays et conserver ce sacre.
Bu weesoo Cameroun mi nga xamante ni dina bëgg a jël revanche am, Gambie ak Guinée ay adversaire la yoo xamante ni itam faaw ñu bàyyi leen xel bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé.
Aujourd'hui, le football africain est en train de progresser.
Tey jii nag football Afrique, ku ne gis na ni mi ngi jëm kanam. Fédération yi ñu ngi góorgóorlu ci seen bopp, ci seen taxawaay. Joueurs yi tamit naka noonu, ñu ngi def lu nu mën. Afrique nag ci compétition yu mel nii da ngay gis ni ci njalbeen gi mën ngaa nekk favori, waaye da ngay dem ba ca biir dootoo ko doon, da ngay luppe carrément. Moo tax nag saa su ne da ngaa war a noppi ci fànn yëpp nag. Ñun moom suñu mbébét mooy préparer suñu premier match dox suñu diggante ak Gambie. Li ñu ëppal solo mooy dugg ci compétition bi ak doole, duggin wu am solo goo xamante ne nii nit ñi dañu xam ne ñun agsi nañu.
Match contre la Gambie dans les meilleurs auspices et surtout rentrer dans la compétition de la meilleure des façons.
Laata nag ñuy àgg ci googule CAN, équipe yu poule C bi dañuy concentré wu ci segg gi jëm ci mondial 2026 bi nga xamante ni daan ci amal ay match ci weer novembre. Sénégal nag moom nara tàmbali ak Soudan du Sud mi dalal laata muy fekk ji Togo. Cameroun dina am Île Maurice ak Libye, Guinée am Ouganda ak Botswana, Gambie moom fas yéene jàkkaarloo ak Burundi, naka noonu Côte d'Ivoire. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Lens ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal ak U17 yi ñoom jot nañoo jël raaya réew mi tey ci suba, ndax dañuy waajal dem ci Coupe du monde bu ñu war a bokk. Ci wàllu jongante xarito yi itam, Japon Tunisie dinañu jouer tey, Angola Congo, Mauritanie Burkina Faso, Côte d'Ivoire laaleeg Afrique du Sud ngir waajal Coupe d'Afrique bi war a xewee ca réew Côte d'Ivoire ci weeru janvier. As Ndiogu.
Jaajëf Diagne, kon ay ba daan na, jërëjëf.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aliou Cissé ak i gayndeem ñoo baax ci gaynde yu dégguti jat. Soleil national xëy ci équipe nationale football bu Sénégal bi doon football ak bu Cameroun bi démb ci match amical ca France. Journal bi bind ne gaynde Sénégal yi jat nañu gaynde Cameroun yi ñuy wax ne déggu ñuy jat. 1-0 la Sénégal dóor Cameroun. Sadio Mané mu dugal but ba ci penalty. Li ñu naan fii ñoo ko moom suur soi nee nañu loolee la gaynde Sénégal yi wane démb. Marqué nañu seen territoire, wane ne ay champion d'Afrique lañu. Record yi ne kay dañu xamal ci xët mu njëkk ne Lions du Sénégal yi domte nañu les Lions indomptables yu Cameroun yi. Enquête dina kay nañu ginnaaw seen jël bi ñu jëloon keroog seen digg ak Algérie fii ci Sénégal, champion d'Afrique yi dellu nañu buum ca boy boy ba, dóor nañu Cameroun démb 1-0. Lise ko ne ko ak manière bu rafet nag, Sadio Mané ki gaayam lu rëy lañu football. Stade dina kay ne ko teg ci it wane lu dalum xel en attendant ñuy laalewat ak réewum Cameroun ci Coupe d'Afrique ba war a am ca Côte d'Ivoire. Ci xët mu njëkk Vox Populi, kaddu yi Aliou Cissé mu fay wax ne ab champion du ñàkk ñaari yoon. Yoon wi jëm ci politique bi nañu ca tegu ak L'Observateur mi xëye premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, wékku gi mu wékku ci Macky Sall dépendre ca bu baax a baax la yéenekaay bi xëy di jàngat ba gis te ne am na ay risques yu bari ci moom. Moom moomee di Amadou Ba, Le Mandat mi ngi ñuy wax ne su moytuwul du baax la ca Tamba. Vote sanction ci Benno Bokk Yaakaar, Le Mandat nee nañu ma ngay xeeñ ca Tambacounda. Journal bi mi ngi laaj it ndax du Sidiki Kaba moo nar a yàqal Amadou Ba ca Tamba. Beneenub laaj bu xëy sampe ci beneenub yéenekaay mooy ci xët mu njëkk Point Actu, Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ne dafa fas yéene bokk ci élection yi doon candidat boppam. Moom la journal bi di laaj ndax du mooy ki nar a indil ay jafe-jafe waa Benno Bokk Yaakaar. Anta Babacar Ngom ndax du doon mbette li kenn dul xaar ci politique bi atum 2024? Journal L'As moo ko xëy di laaj. Ci jamono jooju journal Tribune xëy na di ñu xibaar ne Sidi Mokhtar Koli ma newoon ca Benno Bokk Yaakaar jóge na fa, dajale na ay kaakem ni wëng waa Benno Bokk Yaakaar dem ànd ji ak Anta Babacar Ngom. Li ko tax a jóge ci biir Benno Bokk Yaakaar moom Sidi Mokhtar Koli dem fekk ji waa ARC, Alternative pour la relève citoyenne, nee na bokk na ci wayu bon wi muy dëkkee déggal waa Benno Bokk Yaakaar ci ay jalgati ak i détournement deniers publics. Tribune mi ngi ñuy xibaar it ne moom la Anta Babacar Ngom jàkk def porte-parole bu ARC. Khalifa Ababacar Sall, Vox Populi nee nañu ànd na ci ni député yu taxaw yu doxalee keroog ci Assemblée nationale. Député Abba Mbaye di leeral ci journal bi ne bi yëf yi amee, Khalifa moo nañu nañu démissionné ci groupe parlementaire Yewwi te taxaw taxawaayu député non inscrit. Mu ne ñi doon xam Ousmane Sonko ak doon ko jay tey ji anamo amul kenn ci ñoom koo xam ne tal na ko, ñoom ñëpp samp seenum dënd doon candidat. Sonko patient bu spécial, Le Quotidien moo ko bindee noonee ci xët mu njëkk ba dañu xamal ne moom Ousmane Sonko 2 weer ak 12 fan, 72 jours ci tey ma nga ñu internet ci hôpital principal. Ak nekkam foofeet poosu réew mi fekkew ko, ndax bés bu Yàlla sàkk danañu dépensé ci moom 150 000 di 30 000. Walf Quotidien xëy ci hôpital yi réew mi ba dañuy wax ne ñàkk paj mu baax tax na aji wopp bu dem ci l'hôpital di faju ji sag jaaxle dafa yokk ak wopp joofa mën di yóbbu nag, muy AVC ba ci cancer. Woppi cancer ji ak xeex gi ñu koy xeex ngir mu dellu gannaaw ci réew mi, journal Tribune nee nañu Bougane Gueye Dany ma nga ca xeex ba fas ci yéene dem ba jeex. Ci journal bi moom Bougane Gueye Dany mu fay wax ne soxna Momy Seck dem na ba faw te cancer bee ko yóbbu, loolee gën naa tax xeex cancer bi doon devoir ci moom. Mu dolli ci ne fii ci Sénégal 100 nit yoo fi jël yu amee cancer, 97 ci ñoom di 97% yi amuñu ay moyens ngir seen traitement. Abiboulaye Diène dib doomu Sénégal bu ñu boomoon ca Paris ci anam wu ñaaw, Libération mi ngi ñuy xibaar ne cour d'assises bu Paris fas na yéene àtte ki ñu jàpp ne moo ko def. Ab doomu Congo la bu ñu naan Aubin Makiadi, am 43 at, téléphone am dafa réer, mu jiiñ ko sénégalais bii di Abiboulaye Diène, tax mu jël aw sémmiñ dóor ko ko ci bopp.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum courant bi, seeraay bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne askan ñi ngi koy dundoo jamono ji. Ngir waxtaanee nu mel nag, daañu ànd ak Alhassane Ba, nekk njiit Syndicat unique et démocratique des travailleurs de l'énergie, SYDETEN. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan mi ak maître Massokhna Kane, jiite kuréel gii di SOS consommateur, di genn ci kuréel yi aar way jëfandiku yi. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu seen auditeurs yi.
Jërëjëf. Yow sax la ñuy tàmbalee waxtaan wi. Jamono ji gis nañ ne jàmbat yi bëri na lool jëm ci Senelec, ñëpp àndandoo di joytu seen facture yi nga xam te ne day ful ñaar ba sax ñetti yoon wala ñeenti yoon facture courant. Yéen, en tant que association consommateur, seen gis-gis ak li ngeen di fas yéene def ci mbir moomu.
Waaw, olof yi dañuy wax ne lu ñëpp wax mooy dëgg. Ñëpp dañuy wax ci courant bi dafa cher, courant bi dafa yokk. Yokk boobu nag, li ñu mën a rappeler mooy depuis 2019 ñaari yokk ci courant bi am na ci ñaari yokk, te waa Senelec seen bopp ñoom ñoo wax ni courant c'est trop cher au Sénégal. Ci yi gën a cher ci àddina bi la bokk. Ñii xam ne ñu ngi liggéey foofu sax dëggal nañ ko.
Parce que ñu ngi déglu secrétaire général u Sutelec déjà, muy wax ne non seulement structure prix yi baaxul, mais njëgu courant c'est trop cher au Sénégal. Te Sénélec, li ñu digoon ñoo gouvernement du Sénégal, dañu waxoon ne ak plan Yeesal de 2015 à 2020, plan Yeesal bu ñu ci pare, courant bi nga xam ne c'était l'un des plus chers au monde, ñoom ñoo ko wax, waxuñu en Afrique, au monde, l'un des plus chers au monde, que courant boobu danañ ko mën a jënde entre 12 dërëm ak 16 dërëm, de 60 à 80 francs. Loolu lañ ñu digoon 2015 ba 2020 passé na. Ginnaaw plan Yeesal, plan Suqali moo ko jiitu ak plan Tàkkal. Yooyu yëpp, courant bi terewul tey la gën a cher. Alors j'ai dit que depuis 2019 am na ñaari augmentation, mais dafa mel ni am na ñetteelu augmentation boo xam ne kenn waxuñu ko, parce que ñëpp yëg nañ ni seen facture yi dafa yokk. Donc il faut que Senelec wax ñu dëgg ci affaire yu yokk boobu, parce que directeur général bi ci fan yi passé, bi ko journaux yi laajee, daf leen ni aussi bien ci woyefal bi que classique bi, yokk amul ci tranche sociale bi. Loolu mooy lan? Ça veut dire que yokk am na ci yeneen tranche yi.
Deuxième tranche ak troisième tranche surtout.
Waaw, hausse déguisée lay war a doon, parce que ñëpp a ko yëg ci seen i facture, te ñëpp mënuñu boolendoo changer ay appareils, jënd ay appareils yu bees pour seen courant mën a augmenter. Dañuy wax toujours naan ñu tàngaay bi la, mais du tàngaay bi rek, parce que ni mu yokkee dafa jaaduwul. Donc te courant, tant que Senelec mi ngi existé ci ni mu mel, courant day gën di cher, ndax Senelec dafa bare ay charge trop, charge yi dafa ëpp. Te loolu li koy faj mooy ñu éclater Senelec. Waxoon nañ ko 2010.
Am na projet sax bu jëm ci wàllu woowu, def ko ñetti pàcc. Ku nekk yor benn fànn.
Pàcc. Loolu depuis 2009 lañ ko décidé woon, waroon ko commencé appliquer à partir de 2010. Boobu ba léegi ça fait 13 ans, ils l'ont pas appliqué. Il y a 2 ans ñu wax ni dañuy defaat léegi holding, dégg nga, boo xam ne dañ koy éclater en trois, mais defuñu ko te duñ ko def, parce que gouvernement bi fi nekk amul temps wu def ko. Senelec duñ ñu wax li am, te loolu moo tax askan wi dañu vraiment sonn, parce que wax yi mënuñu fi toog di ko analyser. Wax buñ la wax rek, boo ko vérifier amul. Loolu nag dafa ñaaw te dafa jaaduwul. Loolu manque de respect la ci askan wi.
Maître, neen ñëwaat ak yow.
Ñoo war a jóg fajal ko seen bopp.
Te de jóg nañu, gis nañu nag ay initiative yu tàmbali jóg, ñu taxaw ngir loolu dakk. Daañu àndaat ak yow, maître Massokhna Kane. Laata la ñuy ànd ak Alhassane Ba, di syndicaliste nekk ca Senelec, jiite SUDETEN. Monsieur Ba, yow sa gis-gis ci li nga xam te ne moom la ñëpp di joytu day maanaam yokk courant bi nga xam te ne jéggi na dayoo, loolu ngeen di wax yéen tam que ne courant bi cher na ci askan wi wala?
Waaw, jërëjëf monsieur Niang. Damay njëkkee di mastawu sénégalais yi ci seeraayu courant bi. Tey même ñi doon ne sénégalais moyen yi nga xam Yàlla mayen na, am na lu mu leen may ak suut, ñooy sax léegi ñoo ngi ñaxtu. Donc loolu rek mooy wane ni courant bi tey cher na. Tey lu ñu mën a def mooy état bi leen rek la mën a dimbale sénégalais yi, mën a dimbale tamit ñi ne doolee di liggéey ak courant, ñu mën a am lu ñuy yóbbu seen kër, mooy ñu jéem a fexe nan la ñu xoolaatee ba courant bi ci boppam ñu mën koo wàññiwaat.
Yéen ñi fay Yéen ñi liggéey Senelec, yan explication lan ngeen mën a joxe ni explication ni leeral moo waral lii seeraay bi?
Mooy subvention. Explication bi moom dafa leer, parce que defoon nañ, état bi moo defoon communiqué mooy bu 6 janvier, wane ne subvention génne nañu pratiquement day mel ni 100 milliards. Kooku soo ko dindee ba pare day répercuté aussi prix, ñu indaat beneen tarification. Loolu tey moom moo indi loolu. Tey état bi tey su d'accord woon delluwaat 100 milliards yi, kooku tey mën nay delluwaat soit ci position bu njëkk ba pour que sénégalais mën a fay. Lenn nag am na, mooy si jamono yële dafa seddoon, sénégalais yi ñoom yëguñu ko woon, mais si tàngoor nu muy gën a tànge, sa appareil bi gën a laaj courant. Su gënee laaj courant, pour nga dem si troisième tarification bi, troisième tranche, kooku dafa gaaw. Donc soo amee lu ëpp 250 kilos rek, donc dugg nga si troisième tranche. C'est troisième tranche dafa cher, donc heure bu ñu la indilee facture day metti lool. Léegi tamit même suñu xaaraatee fii facture yu gën après octobre, nga xam fa la gën a tàng.
Mais loolu bu doon loolu rek, monsieur Ba, je pense que askan wi duñ kaas loolu. Ñëpp xam nañ ne tàngaay moom li ngay consommer day gën a yokk, mais problème bi, est-ce que amul geneen yokk goo xam te ne dañ ko def ci pet nit ñi di koy dund lu weesu yokk bi woon ci weeru janvier bi? Est-ce que amul geneen yokk guñ def?
Loolu moom amul.
Loolu amul explication, lenn rek la. Tey ñëpp gis nañu adduna bi, tàngoor bi day gën a yokk rek. Tey fekkee dañuy ñëw mooy côté soo demee fu gënoon sedd ci àddina muy am ay 38 degré, nga xam tey fii ñun ñu nekk dëkk bu tàng, kooku température day gën a tàng rek. C'est foo toll foofu bëgg nga wut soit ventilo, am nga moyen amoo moyen, il faut nga wut leen ak dëkkuwaay léegi nu mu mel, il faut nga wut leen lu lay seral pour nga mën a tëdd, mën a nekk ci benn confort.
Parce que maître Massokhna mi ngi wax sànq ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam te ne courant bi seer na lool, bokk na sax nee na ci àdduna bi ñi gën a seerle courant. Boo xoolee réew yi ñu wër ak tamit ci àdduna bi sax bokk nañ ci ñu gën a seerle. Est-ce que loolu jaadu na ñu naan Sénégal bokk na ci réew yi gën a seerle courant?
Sénégal am na yeneen dëkk yu ñu wër yu ñu gën a cher la. Loolu moom Sénégal état bi def na ay effort. Donc su ñu nee Sénégal moo gën a cher le tamit, loolu dañuy wax bokk na courant bi nag lu ñu koy produire, wax dëgg Yàlla dafa cher partout dans le monde. Courant bi tey ak pétrole bi fu mu toll, courant bi day dem di gën a cher ba prévision sax yu ñuy def à travers le monde pour 2024, courant day gën a cher. Lenn rek mooy mën a may mooy ak courant kii buy ñëw, pétrole bi ak gaz bi nga xam Sénégal moo ko moomal boppam. Kooku moom mën nay espérer incha Allahu rabi courant bi ñëw mën a wàññee, coût de production mën a wàññee.
Ah jërëjëf monsieur Ba, nañu àndaat ak yow Alhassane Ba. Laata loolu, maître Massokhna Kane, waa Senelec wax nañ ko, nguur gi tamit wax nañ ko ne li mën a tax daal wàññi courant am mooy bu ñu commencé exploiter lii di gaz bi ak pétrole bi ci réew mi ci at mi di ñëw 2024. Ndax am nga ci yaakaar ñi ci ne bu boobaa daal jafe-jafe dina saafara wu askan wi dina nekk ci jàmm ci wàllum courant bi?
Bon, loolu yëpp ay waxu naxe la, parce que gaz bi kenn xamul kañ lay ñëw. Dañuy wax rek li wóor mooy actuellement la ñuy wax tey, bésu tey, courant ñoom seen bopp ñoom ñoo wax seen bopp ci seeni document ñu ne courant wu Sénégal yi gën a cher ci àddina bi la bokk. Ñoom ñoo ko wax. Te man dama ni day gën di cher, parce que solution bi moo doon ñu éclater Senelec nañ ko waxoon en 2010, defuñu ko ba léegi. Il y a 2 ans ñu waxaat ni dañ koy def, defaguñ ko. Est-ce que gis ngeen ci holding boo xam ne bi commencé na pour éclater Senelec? Amul. Donc ay wax rek la.
Nee na ñu ngi ciy liggéey ne yembagul, mais ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ci liggéey bi jëm ci wàllu woowu.
Dans 2 ans, 3 ans danañ ci continuer liggéey, di ngeen gis dara. Li wóor li nga xam ne askan wi moom la ñuy yëg seen dund mooy courant bi c'est trop cher. Li ko waral mooy Senelec charge yi dafa ëpp lool, dafa ëpp dayoo. Parce que Senelec te charge yi yëpp dañ koy xëpp ci askan wi. Te commission de régulation du secteur de l'électricité, ñoom li neex Senelec ak état bi rek la ñuy def. Amuñu ci benn njëriñ askan wi.
Mais justement ñoom lu tax ñoom yu mel nii doo leen dégg, doo leen gis, te xam na ne ñoom ñoo nekk régulateur bi, ñoo war a yittewoo mbir mi, mais daf mel ni soxlu leen wala boog dañuy seetaan askan wi, Senelec di leen def lu leen neex.
Ñun daal xam nañ leen parce que seeni document yëpp te yéen dañuy tase ñoom de temps en temps aussi ñu woo ñu. D'ailleurs président bi fi newoon dem na, am na keneen ku ko remplacé. Mais commission de régulation li mu fi nekkee rek mooy valider lépp lu Senelec demandé, gouvernement bi demandé ko. Loolu la ñu mas a woon depuis plus de 10 ans. Moo tax amaluñu benn njëriñ askan wi, amaluñu benn benn njëriñ askan wi, parce que bu ñu amaloon njëriñ askan wi, Senelec ci ay budget, ci ay charge am, du ci prévoir li ñuy wax fonds de soutien au ministère. Waaw, mais société boo xam ne bi yow charge yi population yi ñoo koy fay, naka ngay amee fonds de soutien à ton propre ministère boo xam ne bi dañ koy xëpp ci charge yi, mu xëpp ci kaw askan wi, alors que ministère bi dafa am budget de fonctionnement am? Ba pare nga ni da nga koy jàppale, votel ko benn fonds, te kooku ci benn charge yi rek la bokk. Donc fuel bi ñuy wax aussi du ñu wax dëgg askan wi, parce que fuel bu fekkee ni dañuy yokk ndax fuel bi dafa yokku, mais fuel bu wàññee ko war nañu wàññi tarif, mais loolu duñ ko def. Naxe bi dafa ëpp te dafa yàgg, ñàkk wax dëgg bi dafa yàgg. Donc loo xam ne lii yow da nga ko séq ak askan wi te doo leen wax dëgg, loolu mënut a dox. Senelec tant que éclaté wuñ ko, te ñii duñ ko def, ñii fi nekk duñ ko def, tant que éclaté wuñ ko ni ñu def ci affaire ndox bi, charge yi du wàññeeku. Parce que plus de 3000 employés, da nga ñoom seen bopp employés wax nañ ni courant bi dafa cher bay massawu askan bi, te ñoom du ñu fay tarif courant. Ñoom 10% la ñuy fay. 10%, te loolu ñoom dañ koy wax, mais loolu jaaduwul. Sénégalais yëpp war a fay courant njëg bi nga xam ni moom moo am. Maintenant seen employeur mën na jël en charge 90% wu seen li ñuy fay courant, mais dañu war a fay courant
comme ñëpp, mu ñuy fay comme ñëpp.
Donc loolu la. Li ci jaaduwul dafa bare ba nga xam ne boo ko fi doon wax fi ngay yenn. Te ñoom, saa yu ñu leen wooyee débat contradictoire, ñemewuñ ñëw taxaw. Bu ñu xamee ne am na ay contradicteurs yu yoo xam ne ils sont documentés, bëgg a ñëw wax, du ñu ñëw. Boo leen invité nag, ñoom rek danañ wax bu wër la, génn seen i chiffres, wax lu nekk, mais dara amu ci malheureusement. Te loolu askan wi moo ko yëg. Gis ngeen boulanger yi li ñuy wax. Gis ngeen jaaykatu Ñoom it ñu ngi menacé ni dañuy yokk.
Jaaykatu glace yeeg ñoom ñëpp yëg nañ ko. Yooyu yëpp impact économie, loolu yëpp day am. Kon courant bi, solo bi mu am day am impact ci économie réew mi, parce que ñooñu ñëpp après askan wi lañ ko nar a xëpp te mu gën a metti.
Dañ koy xëpp ci askan wi. Te loolu état waru ko seetaan. État est responsable. État jël na ay mesures, dafa war a imposer ay mesures. Parce que bu ñu jëlee kaawu boulanger yi, état bi, bi ñuy def grande offense contre la vie chère, état bi bàyyi na TVA 18 %, mu jógee 18 dem zéro. Bàyyi na ay droit d'entrée pour que farine bi yomb. Alors borom mburu yi, bu fekkee dañuy naan ñoom parce que courant bi dafa cher, ñoom dañu sonn, ils sont en train de souffrir, mais ñun ñoo leen gën a souffrir. Ñu ne dañuy yokk, dañuy proposer ñu yokk 10 dërëm. Fan lañ ko wékk? Ñoom déjà ñoom mataluñu, respecté wuñu réglementation bi nga xam ne, parce que damay dégg toujours président Gaye di wax respect de la réglementation. Ñoom ñoo ko war a respecté, ñoo ci war a jiitu, parce que ni ñuy fabriquer mburu bi amul hygiène de fabrication. Transport mburu bi, c'est pas normal, hygiène amu ci. Vente au détail, hygiène amu ci. Donc ñoom li ñu leen mën a reprocher dafa bare. Il est vrai qu'il y a des bons comme il y a des mauvais boulangers, comme il y a des bons tailleurs et des mauvais tailleurs, ainsi de suite.
Jërëjëf maître.
Donc secteur bu nekk am na ñoo xam ne ñi, mais mënul marcher pour ñoom parce que ils sont pas performants. Donc ci boulanger yi aussi am na ci ñoo xam ne ñi, malheureusement ça marche pas parce qu'ils sont pas performants. Am na ci ñoo xam ne ñi mi ngi dox. Mais Parce que courant yokk na, ñu bëgg ko xëpp ci kaw askan wi, pourquoi?
Jërëjëf maître. Jërëjëf maître, ñi koy sant koy gërëm, moom maître Massokhna Kane, jiite SOS consommateur. Daniel ak Hassan Ba. Alassane, yéen en tant que syndicaliste nekk foofu la ca Senelec, lan ngeen gis ne ay yoon yoo xam te ne buñ fa jaaree daañu saafara jafe-jafe yi, li nga xam te ne tamit mooy courant bi, seeraay bi ñuy jooy mën na nag jàppandi ci askan wi? Parce que ba fii rek li ñuy dégg mooy bés bu ñu tàmbalee exploiter pétrole ak gaz. Au-delà de ça, yan solution ngeen di proposer?
Waaw, tey solution bu ñu njëkkee mooy au moins ñu mën a maîtriser planification yi ñuy def. Loolu dinañu may heure chaque année dinañ ne lii ci jotee dinañ ko def. Loolu bokk na tamit lu gën a impacté ci kiiwu Senelec. Tey su ngeen jëloon gaz bi, tey dañu doon ne first gaz bi, ñu ne ko ay 2024 mu génn. Léegi Yàlla rek a xam kañ lay ñëw.
Juin 2024 la ñu waxaat de.
Léegi nag mooy loolu nag, il faut que toutes les conditions ñu réunir ko pour moi, parce que ñun lu gën a am mooy planification. Moom foofu amuñu ci maîtrise. C'est planification, ça demande une bonne organisation. Loolu tey suñ ko réussiroon rek, parce que suñ yëpp ci gaz bi lañ ko def. Tey actuellement alternative yëpp mooy ci gaz bi. Gaz bi fii la. Donc suñ demee ba produire ko, di ko utiliser suñ centrale yi, courant bi dina wàññeeku bu baax a baax. Su demee nag ba date boobu mooy gaz bi amuñu ko. Donc fii nekkoon ba tey lañu ne c'est dañu obligé wut ay solution de substitution, mooy dem di louer ji, comme gis ngeen louer nañu par exemple mooy Turc yi, barge.
Barge.
Sa barge yi ñaata la ñuy coûter? Depuis 2019 ñoo ngi koy louer.
Di fay.
Tey yokku tamit, loolu ñaata lay impacté? Donc amal sa bopp, moomal sa bopp moom moo gën. Tant que amuñu suñu gaz ak suñu pétrole bi ñu exploité, pour wax kii nu mu tuddati, maître ma soxna. Loolu tant que yegguñu fa mooy mënuñu am courant bu yomb. Mais lenn rek la, état bi tey est obligé de faire la subvention. Mun ko dindi dans tous les pays presque yuy wut ay Côte d'Ivoire ay yooyu, ñooñu état da koy subventionné, parce que suñ ko deful mooy day répercuté wu ci prix yëpp.
Léegi maître Massokhna Kane, sànq ba léegi mi ngi insisté bi éclatement Senelec def ko ñetti pàcc, comme ni ñu ko waxee woon, benn transport, benn distribution, benn exploitation. Est-ce que tamit loolu ci sa gis-gis solution la, mën na régler problème yi?
Loolu la ñu yaakaar, mooy li ñu tuddee filialisation. Gis nañu njëkkewuñu woon loolu, mooy si restructuré. D'accord, Senelec dafa rëy, donc muy or kii direction de métier yi ñu jël leen, production ñu teg ko de côté, transport de côté, léegi jël distribution, vente ñu teg ko de côté. Loolu xel mën na nangu. Suñ ko defee dina tax affaire yi gën a yomb, mooy liggéey bi dina gën a yomb. Directeur bu fa ne tamit du amate yenn contrainte, ay lenteur administrative ba yenn liggéey du ko mën a def. Am nañu yaakaar, mais nag lenn am na: su fekkee dañuy bëgg def filialisation, Mooy tas ko pour rek dem libéralisation. Que bokku ñëw mooy na la ay da ngay fexe am looy am ay bénéfice ba askan bi du si gis seen bopp. Ñun d'accord nañu ñu defaraat Senelec, askan bi gis si boppam, courant bi wàññeeku, mooy ku néew doole di liggéeyee courant bi, kooku mën si gis boppam. Loolu moom d'accord nañ si.
Jërëjëf.
Pour tamit balaa may jeexal, mooy kii lu muy wax ci charge yi xalaay daanale. Mooy ñëpp dañu ne Senelec lu ngeen fay def charge dafa bari. Suñu comparé ak société yu bari d'électricité à travers l'Afrique, lu ma nekk mooy bokk na ñu gën a tourner ci ay payoor ak yenn ay avantages. Donc nangu nañu nag ñu def débat. Ñun nous sommes ouverts, débat am, ñu toog ak ñoom pour que ñu mën koo def.
Te yéen tamit liggéeykat
courant tarif la préférentiel. Ku nekk fooy liggéey, foo ne lool, foo ne mooy même boulanger bi soo fa nee, mais sooy dem da nga yóbbaale mburu. Ñun am na tarif préférentiel, mais du question rek dañ ko limité. D'accord nañ ñu limité ko. D'accord nañ, ubbeeku nañu pour débat contradictoire am. Ñu toog ngir may ñu plateau, Sénégal yi di ñu déglu, ñu mën a débat ci question yëpp, réorganisation Senelec.
Jërëjëf.
Ak yan pexe lay def ba courant wàññi.
Incha Allah dina am, incha Allah. Jërëjëf monsieur Ba, jërëjëf. Ñu koy sant bu baax moom Alhassane Ba, nekk secrétaire général bu SYDETEN, syndicat unique démocratique des travailleurs de l'énergie. Del tam di gërëmaat maître Massokhna Kane, président SOS consommateur. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak Abdoulaye Diop. Ñuy gërëm tamit kii di Aliou Ba ca production, Awa Mbaye chef d'édition ak Mama Soukan. Ñu leen di jaajëfal. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu ànd ak jàmm.
Vous êtes actuellement sur les finitions de votre projet de construction. Vous cherchez les plus belles marques européennes. Touba Darou Salam Caro Prestige vous propose un large choix de carreaux, plomberie, sanitaire, peinture.